Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daari na ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci gént lu mel ni jat. Jat nag baat bu yàgg la, yàgg jëfandikoo ci wàllu wolof. Mel na ne boo koy jàngat ci xam-xam, xam-xam bu yaatu yaatu la. Xanaa daal na ci may ci kanam tuuti rek ay gént, waaye li ñuy tudde al azima, boo koy jàngat ci arab moom ngay wax, wala al azaim. Bokkul nag ak azima bi nga xam ne ci bu dee ci wàllu fiq, al azimatu wal ruqs. Loolu day tegtale baatu cosaan bi, masalan al qasdul mu akkad, maanaam mooy atte sharia boo xam ne atte bu ñu dogu la, mooy sifatun lil xukm al muakkad bi dalilin shar'i, mooy atte boo xam ne dañ ko atte bu dogu, moo xam ci atte bil fi'li aw tark. Ci wàll gi muy ar ruxsa, te mooy hiya sifatul xukmi thabit ala xilaafin dalilin shar'i li muaarid rajih. Masalan boo ne woon woor weeru koor ci sharia atte bu ñu dogu la, maanaam azimatun muakkad fi shara. Bu dee ñàkk woor wala dog ci weeru koor, nga xam ne dañ ko may ki nga xam ne dafa tukki, tukki bu mu war a doge, wala ki nga xam ne dafa feebar, feebar boo xam ne kooram du ko attan, muy ar ruxsa, loolu ruxsa lañ koy tuddee. Ba tey boo ñëwoon ci luñ aaye, masalan loo xam ne dañoo araam, dañ ko araamal, masalan lekk medd ak yu mel noonu, loolu atteb sharia la boo xam ne atte bu ñu dogu la, waaye may nañ ko ki nga xam ne dafay egg ci loru, ci ba nga xam ne bu ko jëfandikoowul faatu, muy ruxsa ci wàllu googu. Kon al azima ci wàllu googu dana ko doon bu dee ci sharia. Waaye bu dee ci al azaim yi nga xam ne day jëm ci wàllu faj, wala azaim ruuxiya aw azaim ilajiya, yooyu bokk na ci lu ngay tudde barhut, wala ngay tudde ko asmaul jaljalutiya, wala muy asmaul tahatil ak yu baree bari. Yooyu yëpp day dugg ci al azaim. Wala bokk ci suñu wàll gi ñu xam mooy lu mel ni ay jat, muy baat yoo xam ne dañ ko ràbbale. Léeg-léeg ñu ràbbale ko dugal ci alxuraan, wala sax léeg-léeg ñu ràbbale ko ci ràbbale goo xam ne ay arafi alxuraan lay doon, wala ñu ràbbale ko ci lu mel ni làkku abraniya, wala ñu ràbbale ko ci yeneen làkk yi nga xam, wala sax ñu ràbbale ko ci waxi wolof wala pël wala bambara, joola, séeréer ak làkk yëpp ci àddina. Ndax xam-xamu jat moom foo dem am na fa, làkk yëpp am na fa. Wala sax léeg-léeg ñu boole pël ak wolof, wala pël ak bambara, wala pël ak séeréer ak yu mel noonu. Waaw, ñu bari nag dañuy jàpp ne waxi jinne la, waaye am na ci loo xam ne xam-xamu jinne la, bari na ci. Am na ci loo xam ne ilham lañ la koy jox. Masala lu mel ni rawxaan, léeg-léeg mën na laa feeñu wax la loo xam ne ay baat yoo xam ne doo ko mës a dégg fenn, benn ci yoo xam ne ci ay nit yàlla lay jóge. Munoo wax ne baatum arab la, munoo wax benn làkk la, yu mel noonu day am. Wala bokk lu mel ni nga dugg xalwa, wala lu mel ni nga tëdd ñu wala ko bindal la ko ci asamaan si, nga gis ko ay baat yoo xam ne mënoo xam lu mu doon. Yooyu yëpp mën nañ ko dugal ci al azaim, te boo ko yaatalee mooy jat. Bu dee jat nag yi nga xam ne mag ñi dañ naan daanañ ko jëfandikoo, moom it lu yéeme yéeme la ci wàllu faj te gaaw ci lool. Am na ci xeeti jat yu siiw nag yoo xam ne mag ñi daanañ ko jëfandikoo yu yéeme yéeme, lu mel ni jooraake ci wàllu muslaay, ci wàllu kaaraange ak ci wàllu faj. Booy xool tàmbali bi dalay wax bismillahi jooraake rahmaani jooraake rahimi jooraake, ak beneen jat gu ñuy wax kumba saara, moom it muy jat gu yéeme yéeme nga xam ne boo ko jàngee tëdd sax da ngay gis ay kuyel jinne ak ay kuyel rawaan yoo xam ne ñooy ëpp mbër, ñoom ngay gis. Muy kumba saara tili yaali ma awlu yaale awla bula bali awla banta baale simaale tooke. Jat gu gudd gudd la, wala baabu siraaj yi nga xam ne mag yi daanañ ko faje lu baree bari, wala bëgg nit jëfur nga xam ne danga koy jàng def ko ci kaas, nga xam ne wala ñu koy jàng def ko ci fi nit ñi di naane, nga xam ne ko ci naan rek bu fekkee setoo da nga wax, wala boog nga bëgg a wax loo ko xam ne Jinnee ko sadd wala dëmm ko jàpp ba mënta wax, ñu téye làmmiñ wi nga bëgg ko wax loo yëpp daanañ jëfandikoo lu mel ni ay jat. Bu fekkee da nga ñëw ci wàllu gént gi nag, su fekkee da nga gént di jat dara, moo xam rab lay doon wut si la wala nit yuy naaw wala yu mel noonu mu wut si la ci biir gént, nga gént di jat di jat di jat ba mu dem wala ba mu wëlbatiku wala ba mu nooy ak yu mel noonu, loolu benn gàllaaj da koy def, moo xam loo takk la wala loo sangoo da koy def. Bu dee da nga gént nag gis ku taxaw sa buntu kër wala taxaw sax sa buntu néeg di jat ba ko dugg, loolu mën naa nekk barab boobu barab bu am gàllaaj la. Bu ko defee nag am jinne wala lu mel ne saytaane bëgg a toj gàllaaj gi, ndax ñoom dañuy tojtal, dañoo am xam-xam. Mën ngaa kii gàllaaj ba noppi, boo ko gàllaaj gi boo ko wutalul kii borom fa mën nañ koo ñëw toj ko yàq ko. Loolu mel ni jinne ak rab da koy def, ndax ñoom it dañoo am seen xam-xamu, dañoo am seen xam-xamu bopp. Lu mel noonu ba tey bu fekkoon ne da nga gént sa doom am ku koy jat, loolu lu mel ni jinne da koy def bu fekkee bëgg na la dugg wala mu bëgg a dugg kenn ci sa njaboot. Bu fekkoon ne da nga doon listixaar barab nga gént gis kuy jat di jat di tifli, benn dañ lay misaal de la xamal ne barab ba am na ay def-def wala boog mu am ay jinne yu fa dëkk, maanaam daal am na ay gàllankoor. Te waxoon naa la ba tàyyi al jaaru xabla daari, da ngay xam njëkk ña ngay dëkkal foofee laata nga fay dem di fa dëkk. Lool nag day feeñ ci saaxir, xam ña ngay dëkkal ci saaxir ak xam ña ngay dëkkal ci baatin. Loolu it baatin bi da ci am solo lool, ndax mooy tax yu baree bari, ndax mooy tax yu baree bari du la bett, ak it doo fa am benn gàllankoor, ak it nga xamit la nga fa nga jëm la nga fay fekk lan la doon. Yooyu da ci am solo lool. Xam naa incha allah dana dikkaat ak yow sax ci gën koo yaatal wàllu jot moom it, ndax xam-xam bu yéeme yéeme la, bu ama am njëriñ lool la sax, waaye loolu ci beneen jotaay lay doon incha allah. Kon mbokk mi doon nañ leen indiloon tey jii ci wàllu gént jot ci tënk rek. Ñu lay fàttali na ngay wéy di abonné ci chaîne bi di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati, bokk na ci li.